Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñi ngi woon ci garabug Tuuba ci xaaju fukkeel bi, ànd ak Sëriñ Tuuba ci waxam ju tee ju sell ju neex ja, ci njàngaleem ci 159 ci lañ toll. Sëriñ Tuuba xaadalawoo laahu maxtaaralawoo mas naa taxaw ci na taxawal géttanug rey ci juróomi taalibe yoo xam ni dañoo defoon lu waral ak rey ci yoon. Sëriñ Mamor Jaara ak Sëriñ Musoobe radiyallahu taala anuma ñoo taxaw ni ko lii nga def noonu la, waaye yoroo kilifteef gu mag gi ci réew mi. Fim toll nii nasaraan yi ñoo ko yore ak seeni kilifa. Li war moo di nga yëgal seen mbir kilifa gi leen fi nekkal, te booba moo di Tanoor. Sëriñ bi dëppoog ñoom yóbbu leen ci moom ngir atam ci ñoom, waaye mu mel ni loolu rëyul ci moom. Ba ñu fa nekkee ab diir mu bàyyi leen, ginnaaw ba lañu tuub, sëriñ bi nangul leen ngir tuub gu sell. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo allahu maxtaaralahoo bi muy nekk gànnaar, am na ci taalibe yi ku defoon lu ñu ko war a gëtane, sëriñ bi génne ko mu dem. Wér na lool. Ba tey am na ñaar ñu loolu daloon bi sëriñ bi di nekk njaareem, mu génne leen lakk seeni yére, tumurankeel leen ay at. Ginnaaw ba ñu ñëwaatee itam taxul mu dugganteeg ñoom noona, waaye génnewu leen ci mbooloo mi. Wér na lool. Am na soxna su mësa ñëw ci waa kër sëriñ bi xaada lahoo lahu maxtaara lahoo, ñu teral ko lool, toog di wax ak moom. Booba sëriñ bi mi ngi dégg li ñuy wax, muy wax ak ñoom ba mujj mu mel ni mu ku jëm ci tudd ku teewul. Soxna yi ñépp noppi ngir xam gu ñu xam bañ gu sëriñ bi di bañ loolu. Ba muy bëgga béral, sëriñ bi jug gëdd leen ñu daw, mu wax ni nañu ko andil sawara, daa di lakk basan gamu toogoon di jëw. Wér na lool. Sëriñ bi xaada lahoo allahu maxtaara lahoo nee na Sàmba Lawbe jarbaatub Lat Joor mas naa ñëw ci Sëñ Maam Moor radiallahu taala anhu ni ko dama am xaajo juma hittee lool, bëggoon nga dimbale ma ci, te moo di sa doom ji. Booba man lay jublu, dama ko bëgg lool, moo ma gënal sëriñ yépp, dama ko bëgg a jagoo ni nga xam ni saa nijaay noonu la def. Lii mooy sama xaajo, bu fajoo loo bëgg ci man danga ko am. Sëñ Moor radiallahu taala anhu ni ma kii Sàmba Lawbe lay wax, dani ko kii nee na dala bëgg lool, bëggoon ma jottalil ko ak soppam, nee na itam dala bëggoon a def nga bokk ci ñuy sës ci moom, loo koy tontu? Ma noppi ngir màggal ko ak mu baamu ko. Ma ni ko lenn rekk laay ragal, sunu boroom di ma gis lu tol ni aw fepp di nekk ci sama xol ci bëgg àdduna wala jéng jëm ci kudul moom, wala malaaka Yàlla yi nga xam ni duñu def lenn lu dul la leen Yàlla tabaraka wa taala di digal, di ma gis may fop samay tànk di ko jëme ci foo xam ni bokkut ak seeni jëmukaay. Sëñ Maam Moor radiallahu taala anhu ni subhanallah, loolu naan waay bu sori la, soree naag lim bëgg di mën a am. Wér na lool. Nett bi andi woon naa ko ci Safwatu Seer fi siirati xadimi xayril basar, ci waxiinu Sëriñ Basiiru radiallahu taala anhu ci Minnanul Baaxil Xadim. Waxin wi waxiinu Sëriñ Muhammadu Lamin la radiallahu taala anhu, te ñoom ñaar ñépp sëriñ bi moo leen koy nettali. Te gis nanu waxin wi ni muy wuutee, te mën naa am bi ko sëriñ bi di nettali ci benn jataay la. Loolu waxoon nanu ci téere bi ni day gën a saxal nettali bi, wallahu alam. Sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaar lahu daana bind bataaxel Sëriñ Maam Mor Anta Sali radiallahu taala anhu, naan ko bàyyil buur yi seen teddngal àdduna toroxuk alaxira la. Bu ko gisee ni ko def nga lu rafet, waaye defuma ko ngir bëgg seen àdduna, dama koy def ngir maslaay njaboot gi. Wa daarihim ma dumta fi daarihim wa ardihim ma dumta fi ardihim. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo nee na kiy yeesal am njàppam ngir màggal julli gi mi ngi mel ni ku am gan gu tedd rayal ko ab gàtt mu jëfandiku ca la ko soob sant lool dem. Ndawal ga des fa keneen gan ñëw, bu ko teralee ca desiiti gan gu njëkk ga teral gu mat lay doon, waaye bu ko rayalee baneen gàtt muy gën a mat, ci lay gën a yayoo ak cant. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na dee leen waajal julli balaa waxtu wee tàbbi, doonte seen saala, ndax seen xol mën a teew ci julli gi. Moo gën ngeen di nekk ci ay soxla ba ñuy lixaam ngeen di waaxu. Néew na lu ak teewlu ci loolu. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo nee na ab tukki li tax masib ko moo di ragal a faat julli mbooloo. Wér na lool. Abdul Wadud radiallahu taala anhu nee na moo wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo wala daa am ku ko ko wax da ngay julli waxtu wi ci njëlbéen gi. Sëriñ bi ni ko dama koy gaawe ngir topp ndigal. Wér na lool. Damay jàpp ni sëriñ bi moom li ci ëpp day taxoog mbooloo, te mën na ni li tax ñuy yeexe ginnaaw nodd gi mooy mën a am mbooloo. Ak loolu mu leeral ba tey wa ajiltu ilayka rabbi li tarda ak saari'u ila maxfiratin min rabbikum. Teewul ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na kii xaar julli gi di ko nik ginnaaw nodd gi toog ci biir jàkka ji mi ngi mel ni kuy julli. Loolu da nga ko gisaat insha allahu taala ci téere yi sëriñ bi di bind ci biir téere bii, wala gis nga ko ci ginnaaw, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na nee nañ ma tee nga wutal jal jàkka ji imaam ju lay noppal ci dem ak dikk bu bari bi. Sëñ diw ak diw dañoo am ay imaam yu bari. Ma ni ko lan lañ soxla woo? Ma ni ko lan lay soxla woo bu ma bàyyee julli mii jiitu ci jaamu Yàlla yépp jox ko ab imaam, ndax am na leneen lu gën a màgg julli? Am dama koy féetale li gën a màgg gën a féete woo man li gën a suufe ci lu dul benn ngànt. Loolu moo di suufe ak rotuk hitte. Yal nañu ci Yàlla tabaraka wa taala musal. Wér na lool. Lii doy nañu sëkk ak soññ. War na noo xam ni waxtu wu nekk la Yàlla tabaraka wa taala yëkkati mooy la kawe, doonte suufe ne ci nit ñi ak jamono ji. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na nit ñi bu ñu xamoon li ci noddu ak sàppe su njëkk, bu ñu ko amul danañ ci dóorante ay jaasi. Wallahu. Man Muhammadu Lamin, Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaalahoo mas naa sëlmal jullik suba gisuma, ndax booba dama tawat. Ba mu leeree mu jóge ci jàkka ji wut ci sama kër. Ba mu agsee ci buntu bi woolu ma, ma génn di daw di daw, mu yéemu lool di ree ni ma nii nga may dikkale te man ma ñëwoon ngir seet si la, ndax dama jàppoon ni li la teree julli si danga yëgatul dara. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo ku amoon tawati sedd la ci ak njëkkam, moo tax da daan baxal ndox ba mu bax mu ub ko wàcc ngir bu jugee ci guddi gi man cee jëfandiku, fekk mu nugg. Bu noppee diw ay cëram taal sawara ngir jaaru. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na ba ma xamloo ak tey laab ba léegi fàttalikuwuma fu ma tiime lu dul wenn yoon ginnaaw sama 20 at ak lëf, te moo di bi Sëriñ Maam Moor radiallahu taala anhu làqoo ba ma Sàmba gane àdduna. Ndeyam daa nekkoon ca ay nijaayam ca Kokki, ma demoon fa ngir nemmiku ko, ndax ginnaaw Sëriñ Maam Moor radiallahu taala anhu la gane àdduna, te maa doon taxaw ci ay mbiram booba. Ba ma fa yendoo ba ñuy dellu ginnaaw tisbaar, Ki ma joxoon satala gi fàtte cee def ndox. Ba takkusaan jotee ma laaj ko, dara ci ndox newu ci. Nu wéy di dox, yaakaar na dananu am ndox ba jant bi da waaja so, ma wàcc tiim. Boobee laa mujj tiim ba tey. Wér na lool. Am na ku masa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo, man dama yoreb sedd, mënumaa jëfandikoo ndox, du jàpp du sangu. Sëriñ bi ni ko bu fekkee da lay lor di ko jëfandikoo, rey sa bopp la, te rey sa bopp daganul, ndax wérug yaram yi moo jiitu wérug diine. Wér na lool. Am na bis kilifa tubaab gi kon njareem woolu ko. Ba mu yeggee dégg ñuy nodd, mu liqaam lu fa mu taxaw julli door a dajeeg moom. Wér na lool. Am na bis kilifa googu woolu Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo te waxtu timis jige lool. Ba mu yeggee ni ko gaawal wax li ngay wax, waxtu wi daa jige. Mu mer ni ko man ngay wax loolu, man lu ma joteeg waxtu wi, daa di jug dugg ca biir bàyyi fa sëriñ bi. Sëriñ ba ni damay nattu ndax danaa ko ragal di fi toog di ko nikk, te saay-saay bi xamul ni ay kilifaam sax ragaluma leen. Ba may ànd ak ñoom nekk ca géej ga, ku nekk dama daan xupp, waaye ma mel ni gaynde wan leen ni duñu dara. Su ko defee ñu dellu ginnaaw ragal ma ànd ak torox, daa di dellu fekk ñuy nodd mu julli. Wér na lool. Ginnaaw lii lañu xam ni da ko defoon ngir nattu sëriñ bi ak beneen sëriñ boo xam ni feneen la nekk ànd ak geneen kilifa ak tubaab. Ñoom ñaar dañu doon déggante ginnaaw bu ñu dëppoo wax ni dañu leen di woo ci waxtu julli, soxlaa leen ba duñu julli. Ku nekk bi mu laajee moroomam nan la sab sëriñ, kii xamal ko ni dellu na bu yàgg jullee këram. Keneen kilifa ga ni ko man sama sëriñ mi ngi nii toog, bu ma ko bàyyiwul du dem. Laaj naa ko ndax julli nga, mu ni ma bu ma delloo julli, wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa wuy ji kilifa tubaab googu ba ñëw ni kaay leen ma xibaar leen ci guddik tey xibaar bu yéeme. Ba ma demee kat dani ma dama lay wan ab kaamil ci seen Alxuraan ji. Ma ni ko andi. Mu andi téere bu rëy te rafet, ma njortu ni mbindum arab la nekkate mbindum tubaab la. Ma ni ko jàngal, mu tàmbali di jàng ci tubaab, am ku koy tekkil ci wolof. Ba mu waxee ñaari yoon ak ñett, ma xam ni loolu muy jàng tàmbulik suratul furxaan la. Ma bàyyi ko ba mu àgg ci walam yakun lahu sharikun fil mulki. Ma ni ko taxawal, taxaw. Ma ni ko loolu délëf la. Mu ni ma lumu? Ma ni ko neena amul ku koy bokkaale ci ak nguuram, te yéen da ngeen di wax ni Iisaa Yàlla la. Mu ni ma waaw, dañuy wax li Yàlla la. Ma ni ko bu doon Yàlla du faatu. Mu ni ma yahuud yi ñoo ko rey, waaye Yàlla la du faatu. Ma ni ko sa wax yooyu anduñu, faatu na du faatu. Mu ni ma noonu la deme. Ma ni ko déedéet. Mu ni ma noonu la deme. Ma xam ni daa jeng, ma ni ma xam ni daa jeng te amutu lay. Ni ko génneel beneen bërëb, mu ubbi ñu may tekkil ci wolof ñuy jàng. Ba mu waxee lu man ñetti yoon, ma xam ni loolu sóoratu Taqaabuni la. Ma bàyyi ko ba mu àgg ci zaama lasina kafaroo ana yub xasoo. Ma ni ko taxawal, mu taxaw. Ma ni ko loolu delëf la. Mu ni ma lumu? Ma ni ko di ngeen di wax ni deesu leen dekkal ku faatu jeex na. Mu ni ma loolu la ñuy wax. Ma ni ko sunu boroom nee na xul balaa wa rabbi la tubxasunna suma la tunaba'unna bima amiltum. Dananu dekki, dananu xibaar li nu doon def. Mu ni ma loolu la wax, waaye nun danoo gisul ku faatu dellu si. Mu daldi may wóor ni Alxuraan yor nañ ko noonu ñi leen jiitu daan waxe asaatiru lawalin. Ma bàyyi ko ni ko loolu doy na la. Ginnaaw lii la Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaarloo wax ni li tax saa boroom xiir ko ci lii, daa bëggoon ma seere lii, nekk itam aw lay ci kawam, bëgg itam ma gis bu wér kuy wax ni Yàlla ñett la ak kuy wax ni dekki amul. Wér na lool.
Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wuy ji kilifa googi ba dellu si muy waxtu guddi, yor jumtukaay bu ñuy tàngale kafe, romb ci sunu néeg. Sëriñ Muhammadu Lamin mooy nettali ba tey radiallahu taala anhu. Booba danoo defaloon ab néeg bu nuy nekk di bind ay kaamil ak ay xasaayit. Matoon nanu ñeent. Ci buntub soow ba la nekkoon, buy génn rommuñu, buy dikk rommuñu. Ba mu nu rombee ni kaay leen ma wan leen kiimaan, nu ñëw. Mu wax ni nanu taal sawara te tàngal ndox mi. Jumtukaay boobu tege ci kanamam yéeme lool. Nu misaale mooy yii nu miin, nga xam ni ndox mi day nekk ci suuf, kafe gi nekk ci digg bi. Bu tàngee yéeg ci kaw seggaale kafe gi, mu nekk ndoxum kafe. Ñetti kër lay am. Mu tàmbali di waxtaan daadi ni kii ma woo woon ba ma toogeeg moom ba wax ak moom lu yàgg, dani ma dama lay defaral kafe te man amuma soxla ci ak kafeem. Ma ni ko bu la soobee ngir mu daarante. Mu andi jumtukaay bii, ma ni ko bu ma naanee ci sa kafe gi damay yóbbaale kii de. Mu ni ma waaw, waaye danga ma fi bàyyil kaas bi nga doon naane ngir barkeelu. Mu tàmbali di defar ba mu seggee ba noppi andi suukar soosee xaw a mel ni lu xong. Ma ni ko bu ko ci def. Mu ree ni ma ndax danga jàpp ni tooke la posen? Ma ni ko déedéet, te bu ko doonoon itam duma lor ci kattanu gi Yàlla tabaraka wa taala, waaye dama bëgg suukar soosu. Andi ma naan ko noonu, mu jox ma ko, ma guux ca benn guux boo xam ni la ma ca fas Yàlla xam na ko. Bi mu nettalee lii ba noppi tàmbuli di defar kafe dinu wan ni ñu koy defare, daa di ni lii am màng la. Màng mooy li ngay jële ci say noon bi ngay xareel boo ko notee. Bi am màng la ci man ci ñoom, ndax ñoom dañu doon xeex ak man ci nit ñi ak li ci loxoy nit ñi, jàpp ni dama cee am soxla te man amuma ci soxla. Ma daa di jël sama mbir yépp jëme leen ci Yàlla tabaraka wa taala, duma jeñ ci kenn kudul Yàlla tabaraka wa taala. Sunu boroom notal ma ci kàttanam. Inna Allaha yudafi'u anil lasina amanu. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaralawoo am na ay nit yu bëggoon a lor Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaralawoo, jaxase koog tubaab yi bi mu nekkee njaareem. Ñetti ña leen jiite woon ñu ñu xam lañu, dañoo jël bayit yi nga xam ni sëriñ bi da ciy tudd loo xam ni war naa mën a naqari tubaab bi di leen dajale. Mel ni waylun liman ila nasara maala li kay yanaala miknatan aw maala la yacbuduuna Allaha jalla abada bal yacbuduuna almaala xaytu ma bada himamuhum qad surifat lil xamri wa lil xanaaziri wa tarkil amri in lam tatuubu wa tuciinu ddiina wa tatbahu almushafaa al amina fansarifu lil xayri fi daarayni wa raqibu al aarayni wa naarayni uffin lakum uffin lakum uffin lakum waylun lakum waylun lakum waylun lakum inna almuhaajirina wal ansaara lam yacbudu yahuda wannasara ya ayuha alyahudu wannasara muutu wala tarju gadan ansara. Yu mel noonu lañ jëloon firi leen ci tubaab, jox ko kilifa googu ci njaareem, ni ko xoolal li sëñ bii wax ci yéen. Mu mer lool, yónnee woolu sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaara lahu. Mu agsi, mu jox ko kayit wa, ni ko yaa wax lii ci nun. Sëriñ bi ni ko man maa ko wax. Mu ni ko lu tax nga wax lii? Man mësumaa gis kenn ku ñimee wax lii ci nguur gii. Sëriñ bi ni ko man ŋàññu ma kudul ka Alxuraan di ŋàññi, ndax yéen la Alxuraan di ŋàññi, te lii nga gis bay mer, boo ma gisoon ba ma koy wax ak la ma say nit doon def ci xeetu lor, da nga xeeb lool li ma wax. Mënuñu woon a ñëw ci man laaj ma li ma wax, waaye ñoom dañuy fortaatu ci waxi gone yi rek ak ñi xamul dara. Te ñii def lii bëgguñu la laabiir, bëgguñu la, ab xaalis képp lañu bëgg ci yow. Te bu ñu dikkoon ci man ma jox leen ko, te lii du leen ci fekk.
Mu ni ko man ngaa dellu. Wér na lool. Sëriñ bi xaadahoo allahu Maxtaar lahoo am na ku mu yónni woon, te moo di Sëriñ Cheikh Joob radiallahu taala anhu, ca ñooñee bindoon loolu. Ab bataaxel boo xam ni la ca nekk moo di: diine ji ngeen di sib ci man moo di laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama wa baare ko. Ni ko wan ko diw te bu mu ko laal, bu mu ko gis. Wér na lool. Kooke ba mu gisee loola la daa di jóge njaareem dem Dakar. Fekk na booba am tawat ju fa am ba tax ku dugg du génn. Mu doon jéem a génn ba agsi këram, ñu yëg ko boole koog waa këram gépp yóbbu leen fu sori, def leen luy sabab seenu faatu, ñoom ñépp faatu. Naka noonu ña ca des ñépp ku ci nekk ak mujjam rafetul, wallahu aalam. Am na kilifa tubaab gu masa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu: gisuma nga bëgg ci àdduna lenn lu dul Alxuraan. Bu ma xamoon laneen loo gën a bëgg, danaa la ko jëndal jox la ko hadiya. Ndegem Alxuraan nga gën a bëgg, danaa la jëndal kaamil boo xam ni amul moroom. Tàmbulee gëstu ba mujj jëndal ko ca Algérie ab kaamil bu rafet jox ko ko. Sëriñ bi daana ko taqoo naan kaamilu buur. Am na keneen ku ko masa jëndal itam ci ñoom sarxub al imaamul Xustalaani ci al Buxaari. Sarxu ba neena Abdu Doot laa ko jox. Wér na lool. Kilifak tubaab googu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu Maxtaar lahu ginnaaw tàkkusaan ci këram. Sëriñ bi tegal ko ab toogukaay mu toog ca moom, mu toog fi suuf ni mu ko baaxoo defe. Mu tàmbalee wax ak sëriñ bi nes tuut, mu génne li muy tuxe, defar ko ngir boppam, defar baneen ngir sëriñ bi. Ni ko da nga jëfandikoo lii. Sëriñ bi jubluwaat penku ferangulaayu, daadu tàmbali ànd ak taw tajwid ni: a'uudu billahi min ashaytaani rajim. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Ni ko lii mooy sama tux. Mu ree tàmmulee di tux moom di wax ak Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaarloo ba mu yàgg mu geestu gis lu ko nuroog la ñuy foon ñoom. Ni ko lii du jumtukaay bi ñuy foon. Sëriñ bi ferangu laay jubluwaat penku ni: a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul ya ayuha alkafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'bud wala ana haabidun ma habadtum wala antum aabiduna ma a'bud lakum diinukum waliya diin. Ni ko lii mooy sama foon. Mu ree yéemu lool, noppi ba mu yàggati mu tàmbulee waxaat ak sëriñ bi ba mu tudd Muusa alayhi salaatu wasalaam. Mu ni ko danga koy boole ci yonante yi te moom du ab yonante. Sëriñ bi xoolaat ko xool bu tar, gëdd ko ni ko yaa wax loolu? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko Yàlla mi ne bil melal la ni ko mel, toogal la ci bërëb bii, te bu ko neexoon sag nokki du delsi, moo ni Muusa digle nu gëm ko, tudd ko ci mag ci yonante yu mag yi. Mu daldi tiit tàmmulee lox ngir waxi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo, daldi tàggoo dem. Wér na lool. Mel na ni lii moo di nettali yi ma jële ci téere Sëriñ Muhammadu Lamin Joob Dagana radiallahu taala anhu. Foofu lañu yem, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nee na li ma Yàlla tabaraka wa taala defal te mësu koo defal kenn ca ña jiitu woon, te doodu ko defal kenn ci ñiy nara feeñaat. Laataa mu ma koy jox daa dajale ay soppeem ca ësal ba dara amul, maanaam yaram yi amagul, génne lu rëy lu màgg lu kenn mësta gis, teg ko ci lu mel ni Ak naj njaama mooy garab gu mag gu rëy muy dem ak a ñëw, kenn mënta xam la mu doon ngir na mu kawee ak na mu soree. Xamal leen ni lii dama ko jëlee ci xazainul malakuuti wal juudi, bëgg koo jox kenn ci yéen. Bu matalee ay sàttam, kenn ci ñoom ñime wuta jug, kenn ci mbooloo mu jug ngir sopp gu mu sopp buur bi ak wormaal mu ko wormaal ak xam gu mu xam ni bu waxee loolu rekk lu mën a am la, ni ko ana aatika bihi ala wajhi wa inni alayhi la xawin amin, danaa la ko defal ca anam ga nga ko bëgge, mën naa ko. Sunu boroom sartanteeg moom dëxal ko, bindal ko ab téere, wax ko ab ak waxtu wa muy jot, ni ko dellul xaar ba booba. Ba ab wa jotee ba ñu andil ma téere ba, laata ma koy ubbi xam naa la ca nekk. Ma daa di jug bàyyi kër yi ak njaboot gi, soobu yoonu géej gi di liggéey Yàlla tabaraka wa taala 8 at yu yees tuuti. Sunu boroom ni ma fa in atmamta ashran fa min indik. Falama xadee Muusa laa jala mooy li waral yoonu gànnaar wi. Booba la ma wax ni inna niya ana allahu Rabbul alamin, maay Yàlla, maa moom lépp, may naa la lépp. Siiw na. Mel na ni dananu xamaat bayit wi allamani ma kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi. Sëriñ Afiyatu Busa radiallahu taala anhu am na ku masa gane àdduna ci ay waaram. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo wax ni nañu ko tudde Muhammadunil Muxtaar. Kookee am rakk mu wax ni nañu ko tudde Abdullahi baayam. Mu amaat rakk mu wax ni nañu ko tudde maamam Abdul Muttalib. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo neena li tàmbulee allazina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu ba ca wasaalika huwa al fawtul asim mën naa jullee juróom ñaari néew. Xëy na ku koy jàng da nga koy jiital teg ci ñaan gi miin ci téere yi, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo mas naa wax ca gànnaar am mbooloo mu jëmoon fi moom, kenn ku nekk ci yéen am na bis ma xàmmee la nga bëgg ak la nga bañ ba mu des jëmm ji, jublu ci Sëriñ Seex Ñang radiyallahu taala anhu, daadi ni ba ci diw sax tudd aw turam. Siiw na. Am na tubaab bu doon seet ci Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu Maxtaar lahoo ci njaareem, wax ni da koo xamoon ba muy nekk ci tukki bi. Sëriñ bi wax ni nañu ko ubbil bunt yi te yaatal ko mu ñëw, ndax nun loolu wolof di wax ku say xam yenniku bu yaboo fabu, nun bokkuñu ci, nun fu sunuy xam yenni ko nu lal kendal. Siiw na. Sëriñ Tuubaa laaw Maxtaar laxoo nee na dama wuuteeg ñama fi jiitu woon, ndax ñoom bu nit dikkaa fi ñoom di wut dugub dañu lay wan àll bu yaatu, wax la ni ñuy ruuje ak ni ñuy baye. Man mi sama ñoñ danoo ñëw fekk ma ma tiim sama njaxas, yor sama tibbukaay, ku ñëw ma tibbal la. Siiw na. Am na ku masa diis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo soxla, ba mu amub diir mu dikkaat sëriñ bi ni ko na nga def ak soxla sa. Mu ni ko loola kay sant naa ci Yàlla tabaraka wa taala. Sëriñ bi ni ko santal Yàlla tabaraka wa taala ci wet yépp, ak cant du wàllu, xëy na du am ay wàll, maam da ko war a sant ci lépp. Moo tax sëriñ bi ni ko santal Yàlla tabaraka wa taala ci wet yépp, ak cant du wàllu. Wallahu alam.